Barakaatuhu. Mbokki li ñi, seen xarit, seen mbokk al imam Hafiz Ousseynou Bey ñëwaat na ci seen firi Alquranul Karim bi nga xam ne nii moom la ñuy def, tibbee ko ci biñ ci jàkkaay Maam Ousmane Dieng, ñi di ko def fii ci daara ji. Ñu dooroon leen ko ci weeru koor bi ba léegi, famille ñengeen bi yëpp di ko def. Gannaaw buñ leen nuyoo, ku ne turam ak santam, ñu julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sant sunu borom, wax leen ne baal leen ñu xàq, baal nañ leen xàq. Ne topp ci WhatsApp beeg YouTube bi yëpp, bégee di leen gërëm, di leen sant, waaye di leen ñaanal itam, di leen siyaare ñi nga xam ne nii ñoo ñu topp ba tey yore seeni bukk. Ñi ngi wax ne bu ñuy jeexalee xoon histoire bi nga xam ne nii mooy histoire yonent Yàlla Huud ak ay nitam, mooy waa Aad. Ñu foofu lañ taxawee xoon démb, mu nekkoon di 140 aaya. Kon bismillahi rahmani rahim. Auzu billahi min ashaytani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Kazzabat, weddina, samuudu, samuud, almursalina, ndaw yi. Kon mel ne yéen ñi nga xam yéen ubbi seen téere yi, ubbi seen translation di ñu topp benn par benn, ñoga leen ne juboo nañoo waa famille Maam Ousmane Dieng bi yépp ci njiital Alaaji Abdul Aziz ne alxames insha Allah lañ koy tëj. 140 aaya bi taxaw nag ci suuratu Shu'ara yi. Kon dafa mel ne mën naa door. Yàlla nee na: kazzabat, weddina, samuudu, samuud, almursaliina, ndaw ya. Mu ne ngir gi ñuy tuddee Samuud weddi nañ ndaw yi leen yónni woon. Waxatul fàtte waxaat ñoo weddi woon te ñu yónni woon ci waa Huud. Samuud bi nag giir la bu faccee jógee nañ ci giir goo xam ne ñu koy waxee Aad. Moo tax soo demee ci suuratul Najmi muy wax ne haadanil uula. Haadanil uula mooy Aad yim jàngoon démb te yónni woon ci ñoom yonent Yàlla Huud, mooy Aadu uula. Aadu saaniya nag mooy Samuuda. Ñoom la Yàlla wax ne kasabat, weddina, samuudu, waa Samuud, almursaliina, ndaw yi. Fa amma samuudu fa uhliku bi taaqiya, wa amma aadun fa uhliku bi riihin. Waa Aad calleweer lu am ak ñoom juróom-ñaari fan moom lañ leen alagee. Sab'a layaalin wa samaaniyata ayyaamin husuuma. Amaana waa Samuud yi dañ leen a xaaju, yuuxu leen rek la malaaka ma ñëw ci ndigalal borom bi, ñu yuuxu leen, ñu daldi fa asbahu fi daarihim jaasimina, seen yaram wow koŋ, mel ku courant maas, ku gis ak manu, ñépp dee wet. Yàlla nag ne kasabat, weddina, samuudu, waa Samuud, almursalina, ndaw ya. Is fàttalil ba nga xam ne xaala, wax na, lahum, ñeexal leen, aquhum, seen mbokkuma, saalihun, Saalihu, yonent Yàlla Saalihu yónni ci gi ñuy wax Samuud. Moo tax ci Alquran da ngay fekk mu ne la wa ila samuuda aqaahum Saalih, yónni nañ ci waa Samuud seen mbokk ma ñuy tuddee Saalih, muy kenn ci ñoom. Comme nañ yónnee woon ci wa ila haadin aqaahum huudan, nañ yónnee woon Huud mu bokk kenn ca ñoom. Comme nañ yónnee woon ca waa Madiyana Ñu yónnee ci ñoom Suhaybu, wa ila Madiyana aqaahum Suhayban. Léegi loolu yaa ngi fekk yooyu ci suuratu Huud. Yàlla ne is fàttalikul ba nga xam ne xaala wax na lahum ñeexal leen axuhum seen mbokk ma, seen mbokk ma de mooy Saalihun Saalih, ne na leen allaa tattaquuna, xanaa du ngeen ragal Yàlla. Wax naa la ne la moom Saalihu mu ngi bokk ci juróom yi nga xam ne ay yonant lañ di làkk arab. Ba mu ñëwee mu ne leen inni naka man rasulu ndaw la mubiinun bu lakum ñeexal leen. Ñoom ñëpp bokk nañ kàddu gu wax. Gis nga baax du soppe. Yàlla ñuy yónni yëpp su ñëwee dañuy wax ne man ndaw la, waare rek moo ci suma liggéey. Moom la Yàlla waxoon Rasulullah ne ko innama anta munziru man yaxshaaha, yow waare kat nga rek, waaye fa zakkir bil quran man yaqaafu waxiidi. Waaye waare gi muy alquranul karim de ko waare koo xam ne ragal na ma, kooku rek moo ciy jëriñoo. Comme gis nga itam waa mu de ñoom it seen mbokk ma Saalihu xoona leen ne na leen allah tattaquuna, xanaa du ngeen ragal Yàlla. Inni lakum rasulun amin, man yonent la aminun buñ hóolu. Inni naka man rasulun ndaw la aminun buñ hóolu lakum ñeexal leen. Fattaqullaa, ragal Yàlla, wa atii'uuni, ngeen topp ma. Wa ma asalukum, laajuma leen, alayhi ci jotale leetar gi, min ajrin ci benn yool mooy fay, laajuma benn salaire. In ajriya, in ajri, in ajriya, dee sama fay salaire bi nga xam ne mooy illa ala rabbil alamin. Loo man ko gàtte seen too ko ci ki nga xam ne nii moo ko warlu te ko mooy borom bi ndaa foni. Lii la Yàlla wax ne moom la Saalihu daa waxoon nitam ña bam leen wax yi, mu ne gis naa ci yéen ay yooyu du ne gaa yi duñ leen neex ngeen ne ci caaxaane. Mu ne atutraku atax ngeen a xoom na def leen a ba fii maa ci loo xam ne haahuna fii rek la ngeen a foog ne fii leen di rek fi rek leen di baxi, kenn du leen soxla àddina, ngeen a foog ne àddina rek la. Atutrakuuna andax def na leen baxi fii ma haahuna, foofu fan mooy dunya, foofu mooy dunya. Fii ma haahuna fii ne fii ñu ne moom mooy àddina. Aminiina, ngeen nekk ñu hóolu rek, dara du xew. In kaaru wa nafyun ay yutraku fi ma hum fiihi min ni'mati, ne fi àddina di xéewlu di bumba xili so loolu neex def foofu ngeen foog ne yëf yëpp foofu la yem. Déedéet nag, déedéet. Wal maana ayatrukukum rabbukum fi haasihi dunya aminin, ngeen a foog ne Yàlla daf leen fi bàyyi ngeen ko am kóolute dara du xew. Muqalladiina fi naim, ngeen bee ñu saxal leen ci ak xéewal. Ka annakum baaquuna fi dunya ala dawaam, ngeen sax fii ci àddina rek, nekk ci bànneexu topp sama kan nu la neexee. Ka annakum baaquuna fi dunya ala dawaam, ngeen ni ci àddina ba faw foog ne kenn du dee. Lu ngeen ko atutrakuuna, adax ngeen a foog ne def na leen ba amiin leen hóolu fii ma haahuna fii nii ngeen ne fi jannaati ngeen ci tool wa uyuunin ak i sewnde wa zuruuin ak i mbay wa naxlin ak i tàndarma yoo xam ne talxuhaa bi ma hadiimun dafa wotteeku mooy dafay ñor. Alhadiim Mooy loo xam ne lu neex a wan, allayin allatif mooy lan? Mooy meññeent ñam boo xam ne soo ko lekkee pour mu rees dafay doo dégg mukk ko naan sama lekk gaa ngi tag ci dënn bi, la ma lekkoon bu yàgg ba léegi reesul mukk ci tàngal. Yàlla ngi taxuha ay samaruha, meññetam ma, hadimun aji yomba wàcc la, maanaam rees, mu nekk loo xam ne dafay sippeeku waa teel a rees, nga xam ne du sonal kenn. Loolu mooy hadiim, mooy lu mabbu si. Nee na foofu lañu lay fi jannaatin, ngeen ne ci seen tool yi, wa uyuunin, ngeen ne ci seen sewnde yi, seen dex yi, seen déeg yi, wa zuruu'in, ngeen ne ci seen mbayteef yi, seen gaadin yi, seen tool yi, wa naxlin, ngeen nekk ci seen taan garab yi, tàndarma yeeg raisin yeeg mango yeeg orange yeeg yooyu le, nga xam ne ñam yooyu kat meññan ma fi basatin wa uyunin jaariya wa suhurin fasiha fiha anwaa'u zuruu'i wa naqiili. Ngeen nekk ci tool yoo xam ne xeeti meññ yu neen fa, sewnde yaa ngay dox, tool yaa ngi tàlli lool, ngeen am seen gaañ, yor seeni sarde, am seeni xeeti garab, xeeti meññeent yu ne fa, boo nga xam ne alhadiimu bi maanaam allayyinu latifu samar, tal'uhul hadiim bi maanaam ba'duhu fi ba'din wa tal'u bi fati ma yatla'u min naxli summa yasiru samaran, mooy meññeent moom nga xam ne moom ci mooy am ci tàndarma gi. Mu ne lii nag li ci Yàlla jublu, alxarabu biquhum ala tarki shukri hasihi ni'am. Li ci jublu mooy mu ngi yéen, yéen li ngeen nekk ci teraanga de, fay naa xorom si de, waxu leen ko jërëjëf de, waxu leen ko eskay, waxu leen ko jaaraama, waxu leen ko thank you. Yéen buur bi ko dégg ci yéen te fii jannaati lool, waxu yu ngeen ci sew de, ndox mu neex lool lool, ngay naan muy jàll. Wa zuru'in, nga lu ne nga man koo génne ko ci suuf si. Wa naxlin, ak xeeti garab, tàndarma ci la bokk, nga xam ne hadiimun dafa teglantoo, neex a wan, neex a rees. Ki leen defal lii, ngeen a foog ne atutrakuuna fi kulli daari ni'am duuna hisaabin wala jazaa. Ngeen a foog ne foofu lépp jógee fa doo fa tàbbi àjjana, dara du xew, kenn du la tiga toñ. Du demee noonu de. Dafee ni dafa am lu mu de, te dafa bëggoon nga jaamu ko, te du rek mu andi la fi, wala li tax ñu andi la fi. Wa tanhituuna, yéen a ngi di xett, minal jibaali, tukkee ci doj, mooy mountain, buyuutan, ay kër. Yéen a ngi ñëw ci doj di xett, xett ci lan? Xett ci xurum doj ba am ay kër ci biir. Farihiina dañ ko jàngee, faarihiina danañ ko jàngee. Tanhituuna minal jibaali farihiina, di way siigarehu, di kontaan, mooy kontaante gu yóbbu borom ci mbeew. Batiriina mujibiina bi saniatihim aw bi sanihim, mooy nit koo xam ne lim fent ba def ko dafa xem boppam, kontaane ko, puukarewoo. Soo ko bëggee firi piir, da ngay wax ne bi ngeen liggéeyee pileen, liggéey sànne kombaay, ngeen liggéey seen misaay yu gaaw yi, Ñu daldi indi ko ngeen am feet seen réew, ngeen dajale seen ngànnaay yi réew nag di feet. Waaw, feet lu ci ngànnaay xamee, lu ci ngànnaay xam moo la ñorode doomu aadama tay. Feet lu ci ne ay ngànnaay xam, réew moo dem fekk ñu yet ñoo di seen soldat di wane, di seen combat yi, di seen oto yi guerre yi, tànk yi, indi pied yi, indi misaay yi, indi bomb yi, xaj ko ci kaw yu mag di ko wane. Li moo lay xamal doomu aadama manki tem feetu lu mu xam boolante wane ngànnaay li tiitaru la. Looloo tax Yàlla mu ne farihiina wala nga ne faarihiina, dañ jàng ñaar yëpp. Wa tanhituuna, yéen ngi xett, mina jibaali ci buyuutan ay kër, faarihiina di way kontante di ko puukare woo. Zahiru aaya bi li muy xamle mooy nit waa Saalihu dañoo amoon ay kër yu neexoon ci biiri ay xeer. Itam dañ doon dund ci barab boo xam ne mbay téef loo fa bay mu baax, ñuy lekk nu leen naane nu leen neexee, naanee nu leen neexee, ndax li ñuy lekkee ñoo koy bay. Mel na China bis ni ki tey dañuy bay dund ba desal jaay ko keneen, waaye it ñu am dëkkuwaay yoo xamee yu xam kaaraange la ay tata. Waaye suñ ko santee woon Yàlla mu baax, waaye Yàlla mu ne dañ koo beewee. Moo tax dañ leen koy xasee, dañ leen di wax ne leen wa tanhituuna, yéen a ngi xett, minal jibaali ci doj yi, buyutan ay kër. Waaw, am na koo xam ne dafa boolante lu ñuy tuddee xeer, moo xam wu ñuul, moo xam wu xonq, ak suuf, jël na ndox sotti na ko ca, napp na ko, defar na lu ñuy tuddee mool, teg na mool ci kaw mool ba liggéey étage boo xam ne mara day taali. Étage bi pare bañ peinture looxal la ko kaw ba suuf, nete waaye nga def ci sa fenêtre ak yépp, nga tàmbali nag yaa ngi loxo nag di puukariku, te doo fàtte nga sant jalla jalaaluhu. Te bëri na ku la ëpp doole te mënta xam ab étage, nga xam étage, kon gërëmal Yàlla. Kon yow mi nga xam ne yaa jël xeer yi boolante ko ba defar ab néeg mu taxaw, ngay ngand ngand ngay ngand ngand lu di wane sa fooraay. Yàlla nag la danga maa waroon a sant. Kon bokk na ci liñ xasee waa Samuuda, te mooy nitu Saalihu ya, mooy yëg seen bopp ci seen tabax yu rafet. Wattaqullaaha, ragal leen Yàlla. Wa atii'uun, ngeen topp, wala tutii'u, ngeen topp, amral musrifiina, ndigalal yàqkat yi. Yonent Yàlla Saalihu ma nga ko di wax nit ñi, mu ne leen: ragal leen Yàlla te ngeen topp ma, ngeen déggal ma, ma leen wax ngeen def, ma leen xaaye ngeen ba. Wala tutii'u, ngeen leen topp, amral musrifiina, ndigalu yàqkat yi. Gis nga réew moo dem, ñi nga xam ne ni ñoo man seen bopp tabeew, ku leen déggal dara du fa baax, ngeen la bul ànd ak ñooñu. Loolu la yonent Yàlla Saalihu di wax. Wala tutii'u, leen topp, amral musrifiina, te mooy alkubaraa'ul mujrimiina, saay-saay yu yi nga xam ne seen loxo jot seen gannaaw, nga xam ne asrafu fil isyaan, ñoo ëppal ci Yàlla. Ngeen bu leen déggal ñooñ. Soo xamul ñooñ mooy ñan, al musrifiin, Yàlla ne ma yokku leeral, allazi mooy ñi nga xam ne yufsiduuna, dañuy yàq, fil ardi, ci kaw suuf si, mooy ñoo xam ne fu jaar mooy Yàlla fay bëri, fu nekk mooy Yàlla xam fa, fu mooy Yàlla nexut ñoom ñoo fa xag seeku. Wala yuslihuuna, te duñ yéwénal mukk. Ñi nga xam ne fuñ ne bakkaar, fuñ ne Yàlla jéppi ñooñu, fuñ ne Neexee andi fa loo xam ne mu Yàlla rek lay jural nit ñi. Ñooñu mooy àll mooy ñi nga xam ne yufsiduuna, dañuy yàq, fi ardi, ci suuf si Yàlla, wala yuslihuuna, waaye qaalu, nitam ñaa ngi koy toon nañ ko inna xamal ne ci dëgg ndax inna lañ tàmbalee gi nga xam ne nii tawkiid la, waaye ñu yokk ci maa pour xam leen waa wax ji ñuy bëgg a ñëw, dañu xam ci luñ ko bëgg tëj si. Ñu ne ko inna xamal ne anta yow minal musaxarina, ci njabar ba seen yàqu. Ay kii dof la di dañu bi dafa yàqu. Innama anta minal musaxarina, yaa ngi bokk ci ba xamtuñu xel. Ma anta, déet yow yaa ngi ne yonent nga. Mu ne waaw. Inni lakum rasul amin, maa yonent bi Yàlla hóolu ci yéen. Gaa yi ne ko ma anta, yow duwoo dara di illa mooya basarun, nit nga di, yow nit nga di yow. Xam nga lu xéeféer yi mooy nit du nekk dawal Yàlla, loolu lañ gëmul. Moo tax saa yoo Yàlla ma yónni, ñu ne la yow nit nga. Xam nañ ne Saaliw nit de, ñoom ñoo gëm nit du nekk dawal Yàlla, nit nga. Waaye ma ne lu koy loolu amul, am na ñoo fa Yàlla yow yow yaa ngi diw. Mu ne waaw, xale yow yaa ngi nekk yaa ngi waaw, man la Yàlla yónni ci yéen, dafa wóor te du ma jàmm xam. Ñu ne ko innama anta basharun, yow ko nit nga di. Ba kañ su ma doxee di na nit la yu dañ maa wax ma wax ma wax ko annama ilahukum ilahun wahid, nit la kay comme yéen. Ma lii ma leen woo maa ngi yéen warugar la ma topp ko, mooy Yàlla xamal ñu ne moom rek mooy Yàlla, ñun ñëpp jaam lañ. Waaw, loolu la. Nit wax loolu mooy Yàlla ne bant ay suuf ku ban naa ko Yàlla ndaw Yàlla yónni xeefe yi ñoom ban liggéey ñoom li ñu doon weddi ak li ba gëm ko, lu ci gën a naqari ci xel mu mën koo gëm. Waa ji amee ñaari nopp di nit njaay ne Yàlla ko yónni ba su Yàlla yónni tuuti nga ci mën a ne ndawam di same time nga xam ne Yàlla ñaar yooyu ci xel war a gën a moo fi ci xel moo tax saa passé Yàlla ne innahum illa kal an'am, ñoom ay bàyyi ma lañ. Baal ma sax yow, bàyyi ma. Ñoo gën a bàyyi. Ah, léegi li ma bëgg mooy ngeen topp ma te ngeen bàyyi topp ñi nga xam ne yàqkat lañ, ñi nga xam ne ñi yàq ci kaw suuf, ñi nga xam ne ci kaw suuf nañ ko. Innama anta minal musaharina, yow da ngaa nekk ci ñi njabar ba seen xel yi yàqu. Ma anta illa basharun, yow nit nga, misluna, comme ñun, ñaari nopp nun nga amee, ni ñu amee ñaari loxo, ñaari tànk, ñaari bakkan, ñaari bakkan, noonu nga mel di leen naan comme ñun. Anta, déet yow, illa basharun, lu may nit nga comme ñun. Waaw, léegi Yàlla mu ne waaw, léegi jox ñu évidence, preuve yu ñu ko indi bi. Mu ne leen ban xam ngeen bëgg wax leen rek nu ngeen bëggee. Waaye ñu ne sëriñ la, gaa yi ne ko waaw, wan ñu looma, waaw, wan ñu sa tàng loxo, ñu xam sa xalima, waaw, yëkkatil sa kurus nga defar, jëlal sa daaji bindal nga wan ñu yow.
Nga waaw ni li nga loolu la yonent Yàlla Saalih bi ayatin lil xar baax in kunta yaa saadiqiina. Firawna la waxoon Muusa, Yàlla jëloon xet wa jox ko xar muy xar baaxu Muusa. Gay nag ñoom ñooy xelaat ba baax day xelaat ca xel am na lu baax am na kër. Waaw, léegi su demee ñu waxee mu jur ab gëlëm, mu ne waaw na ay dem ñu xar gëlëm gi dafay ànd ak doom, su ñëwee doom ji juddu, su ñëw rek xasra u lay doon gëlëm gu mat ba motti biir ba toll ci 10 weer. Su gëlëm gi génnee rek ci saasi mu jur ci kanam mbooloo mi. Ne waaw, yaa ngi dëgg yow a dëgër fi de, xeer waa ci gannaaw kër gi de, waa dëkk bi yëpp ñu war dem de. Ñu xool ci pénc, ñu ne am na luñ laaj saa yow de, mu ne man na ko. Ñu ne la, ñu ne xeer wi ci gannaaw kër gi maa seen boobu, ñu ne mën na caa génne ak gëlëm, loolu lañ ko laaj mu ne. Ñu ne su génnee rek na juraat, na génn rek jur, danga mën loolu. Waaw, su juree doom ji muy jur na juddu da di fudd doon ne yaayam, danga man loolu. Ne waaw. Léegi su boobaa lu ngeen di def yéen? Ñu ne ñu gëm la, wérte ma ñu gëm la. Mu ne ay wale ñu dem. Yàlla ne ko ànd ak gaay lu dara. Innama amruhu isa arada shay'an ay yaqula lahu kun fa yakun. Yàlla dara coow sali waa na ñoom ci gannaaw kër gi, ñu ne baa ngi ci mawte bi xeer wi, ñu ne ko xeer wi ci lañ bëgg ku ñu koy génneel gëléem. Mu seen sarta pare gëléem bu jigéen ne mu ñëw bi bala ñoo wax ay seen mu jur doom ji mu ne yaayam noonu ñu ko bëggee. Mu ne waaw. Mu ne ok, accept naa. Su boobaa ngeen def mu ne daal di tuub, daal di tuub Yàlla léegi jëmbalu xale mu ne wax dëgg. Mu ne waaye nag benn affaire dana am de, gëléem goog su ñëwee dëkk bi ndox yombut fi, te gëléem day naan, gëléem dafay naan de, te ndox yombut ci dëkk bi de, ba leen xel ci loolu. Te gëléem li muy naan dafa bëri, te suñ amee gëléem fii ci dëkk bi fii, su gëléem gi suñ koy rootal benn teen rek la dëkk bi am, mën nañoo roon ndox bi yëpp mu naan, te nit ñi mu ñoo naan baxi baxi. Ba dañ fi andi gëléem nag, gëléem gi dëkk bi am problème mu ndox, ndax moom bis bu naanee teen bi jeex, ndax teen bi sooyewul waa dëkk bi ñëpp suñu rootee la wax dëkk ngecc, teen bi ngecc. Saa yu waa dëkk bi ñëwee root teen bi ngecc. Fii ci boole gëlëm gi day gën a métti ci ndox gën a jafe. Alhamdulilahi rabbil alamin. Kon nit ñu Yàlla yombale ndox, xoolal pompe yi, xoolal robinet yi, xoolal teen yi, ah, xoolal xew gi ñu Yàlla may, nañ ko sant waay. Jërëjëf Yàlla, alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi ala ni'matil islam, alhamdulillahi ala kulli ni'mati. Jërëjëf Yàlla. Xoolal ni ndox yombee léegi ci jamono, ñi ko amagul mu yomb, Yàlla leen yomb, ñi ko am Yàlla ñàkk, Yàlla gis xel ak Yàlla, Yàlla nañ ko ci sant. Gaa yi ne ko loolu du la yomb loolu de. Léegi daal bul jéem a andi condition boo xam ne ngay daw liñ wax, soo mënee defar mu ñëw ci xeer wi, ne gëléem génnal ci xeer wi, xeer wi yëngatu di mel ne kuy matu, daal di ne bu xeet génne doom, doom ji di gëléem, gëléem gi jóg yëlbu muy ponkal biir ca nopp ya yëlbu moom it Mu ñu daal di mu jël gëléem moom mu gaa yi dellu duggaat seen néeg. Li def rëy na de, li def rëy waaye dara, def ñoo xërëm rek. Xéeféer a mën a weddi, xéeféer mën a weddi nopp yi ma ne dara mënul ko. Saytaane ca toog sañ ko te naan ko bul accept dara. Loolu la ñu Yàllay nettali si. Mu ne xaala, mu ne leen bam gëlëm gi ñëwee, mu ne leen: haasihi, mu ngi nii, naaqat bañ ne ko faati bihi in kunta mina saadiqina, indil xar baax, faati ayatin in kunta mina saadiqina, indil xar baax. Xaala, mu ne leen ca bañ tasee taxawee ca xeer wa ci ni ma la ko nettalee, mu ne leen: haasihi, ma ngi nii, naaqatun, dañuy xal na gëlëm gi, shirbun, naan, wala comme ñaan la waa dëkk bi, shirbun, naan, shirbu yawmin, naan bis boo xam ne maalum buñ xam. Ah, gën nag waaw, moo yéene séddoo teen bi léegi, ndox mi ci dëkk bi yéen a koy séddoo de. Su tayee suñ lu ñu root yépp yóbbu ci ndaay, su beneen yoonee lu ñu root yépp jël gi naan moom doomam. Bi mu yàgg nag yëf yi fidd leen, ñu daal di pexe mi ñu mooy rey gëlëm gi. Bañ reyee gëlëm gi, Yàlla ne: zaru naaqatallaahi wa suqyaaha naaqatal wa qaala lahum rasulullahi naaqatallaahi wa suqyaaha fa kazzabuhu fa aqaruha fa damdama alayhim rabbuhum bi zambihim fa sawaaha wala yaqaafu uqbaaha. Ñu daal di koy rey, Yàlla rey leen, mu jeex. Rey nañ suba gëlëm gi ba rey leen. Gis nga Yàlla bàkkaar bi ko nit di def ba koy xalal, xamoo bu nu muy mel. Am na kum yóbbu safara ci mbuus, am na kum jéggal waroon a dem safara ngir lexal benn xaj jox ko naan. Gis nga ñii li yàlla ba tax Yàlla rey dëkk bépp mooy ak gëlëm. Gëlëm rek lañ ko reyal, Yàlla faagaagal dëkk. Loo cay déggee mooy dafa am tooñ bi yabaatee ci ne mooy Yàlla dafa am, mooy Yàlla dafay xàndaale mooy Yàlla yabaate, mooy Yàlla ak yabaate nag lu ne mën naa dal borom. Waaye xam ngeen ne génne gëlëm wàññiwul Yàlla. Waaye xala wax na leen moom Saalihu ne leen: haasihi, mu ngi nii, naaqatullaahi, gëlëm ak Yàlla gi, naaqatun gëlëm, haasihi mu ngi nii, naaqatun gëlëm la, lahaa ñeexal na ko, shirbun ak naan bi rootalee mu naan te bi yëpp mooy ay nasibun minal maa, shirbu bi ma cëb naan mooy moo moom tay moo xaye ñu bëgg ko. Wala ku ñaan na leen yéen waa dëkk bi shirbu yawmin bi bu ngeen bëgg seen bopp, maalumin buñ xam mooy dañ koy xayante, su tayee yow la, ëllëg gëlëm gi la. Su boobaa xëccoo teen bi doo am. Ku ci root dëkk bi yëpp suñu rootee teen bi di gëlëm gi saa yu ko rootalee mu naan teen daal di ngecc. Foofu la ndox tollu woon ci ñoom. Waaye suñ amoon Yàlla xéewal gën a bëri rek, waaye mbeewee tuuti la xamoon. Yàlla ne wala ci laa ñu yonent ba ne leen: wala tamasuha, bu leen laal gëlëm gi, bi suu in suu bi suu ci Alquran man na fukki façon firi ak ñeent. Suu bi maanaam xaqru mooy loj, mooy rendi gëlëm. Wala tamasuha, bu leen laal gëlëm gi, bi suu in ci loj ko, ba leen ko rey. Moom la wax ci benn aaya ne: fa qaala lahum rasulullahi naaqatallaahi, la dañ wax zaru la zaru muy fi'lu ba moom lay xasaf ak faa'il ba mu doon àndal muy waawu jamaa ba ñu andi maf'ulun bihi ba. Fa qaala lahum rasulullahi, ñu xasaf fa zaru baleen faa'il bi di waawu jamaa gi, naaqatallahi di maf'ulun bihi ba mu daa ci ilaa ci Allahu di nga ili ci naaqatallah. Fa qaala lahum rasulullahi xafi zaru baleen naaqatallahi wa suqyaaha. Ñu daal di lànk, fa kazabu mooy ñu lànk weddi ko. Fa xaqaruha, ñu dem dajee loj gëlëm ga. Fa taata, ñu joxante jox ya. Fa xaqara, ñu loj ko. Waaye Yàlla mu ne fa kayfa kaana nakiir, ay sama mbugal tàng na. Suñ yëgoon duñ ko def de. Yu xamadi ci waa dëkk bi ñu xandoo ne ñu koy rey, ndeke buñ koy rey rek Yàlla ci la sukkandiku rek rey waa dëkk bi. Ko xam ay xam ay ñu àndandoo takkatoo dem ci gannaaw dëkk ba, dem ñu rek song gu mag rek fett ko, bi daal di koy dal, mu daanu, ñu sukkandi ko rek mu daw, ñu dàqe ko ba agsi ci xeer wi yaayam génne woon, xeer wi nga gëlëm gi dugg, yaay ja moom rey nañ ko. Waaye bi doom ji demee ba dugg ci biir pax mi, jàkkaar dafa wane gannaaw toon jàkkaarloo nit ñi, daal di sab ñetti yoon balaa gaa yi agsi mu dugg ci pax mi, xeer wi ngeen gaa yi ñëw ak ndamu te naan ko appatalaw, rey nañ sa gëléem ga, doom ja daw na, dàqe nañ ko ba mu dugg ca biir xeer wa, yuuxu na ñetti jooy, xeer wa daldi ŋa, mu dugg ci biir. Ah, am na sax suñ ko jàppoon def ko ni def yaayam, ñi ngi ndamu. Yàlla mu ne na rey te tiga du mooy baatab falaa yaqaafu xuqubaaha. Su la neexee nga ne fa, su la neexee nga ne wa. Falaa yaqaafu xuqubaaha wala walaa yaqaafu xuqubaaha mooy fadamdama alayhim rabbuhum bi zambihim fa sawaaha. Ña rey woon ak ña wutoon ak ñi góor ñaak jigéen ñaak xale yaak ñépp la boolante dëbb ba ñooy ñépp. Mel ni jóoram melantaan rek boo dóor kuur seen kaw. Loolu mooy dam-dama. Fa damdama alayhim rabbuhum bi zambihim fa sawaaha. Ñu moñoxe leen ñoom ñëpp. Booluñ ki demoon rey ak ki demoon ñëpp a d'accord, ñu boolante leen. Yàlla mu ne wala waaye falaa yaxaafu uqbaaha, kenn du ma xool ak xoot kaay wuy si, lu tax nga def nangam. Loolu mooy wala mooy tiga du toj. Soo déggee dara du xew, Saalum Saalum su la waxee naa ko te tiga du toj, mooy lii du mujj fenn, mooy du mujj fenn. Yàlla mu ne lii laa def du mujj fenn. Kon ka gëlëm gàngoo, wala tamasuha, bu leen ko laal, bi suu'in fa yaxusakum, kon de dana leen jàpp ci sababu laal gëlëm ga, loj gëlëm ga, dana leen jàpp. Lu leen jàpp saxil ba mooy xasaabu yawmin, mbugalam bés boo xam ne azimin bu màgg. Yàlla lu mu ne rëy, kenn xamul nu mu toll. Ñoom fa xaqaruha, ñu daal di ko loj. Fa taxaata fa xaqara. Ka ko lojoon moo tuddoon Xudaar. Xudaar la tudd, Xudaar. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ak baabu madinatil hilmi Ali ibnu Abi Talib karramallahu wajhahu, ne ko: yaa Ali, ndax yow xam nga ñi jiitu ñëpp, ki gën a texe xadi ci ñi jiitu ñëpp mooy ashqal awwalina? Mu ne ko: Allah wa rasuluhu a'lam. Ni ko sahaaba yi ni ñu yaroo, ñu ne ko: déedéet, Yàlla yonent ko ko xam kay. Ko ki gën a texe xadi ci ñi njëkk ñëpp, xam nga ko yow Ali? Mu ne: déedéet, Yàlla yonent xam de, yow sang bi. Mu ne ko mooy aaqiru naaqati Saalih, mooy ka lojoon géem Saalihu ga. Izim baxasa, ba nangoo xebu, ashqaaha, ka gën a texe xadi. Izim baxasa, bam nangoo xebu, ashqaaha, ka gën a texe xadi, ko mooy ashqal awwalina. Ali, xam nga ki lay reyam? Xam nga ki gën, xam Ali, xam nga ki gën a texe xadi ci ñu mu jëm? Mu ne ko.
déedéet, Yàlla ak yonent ma xam. Mu ne ko xaatiluka mooy ki lay rey si. Nu mu tudd? Abdullah Ibnu Muljim mooy ki nga xam ne moo rey Ali ibn Abi Talib. Kon asqal awwalina mooy xudaa, asqal axirin mooy ki rey Ali ibn Abi Talib, mooy Abdullah ibnu Muljim. Yàlla mu ne fa aqaruha, lañ nañ ko, fa asbahu, mujj ne naadimiina, di réccu. Xale yi xamadiya lañ seetaan ñu dem def jëf ju mag ja. Yàlla mu ne réccu nañ, waaye réccu passé na de. Yar seen xale yi, yéen àddina, yar leen seen xale yi ba leen dugal ci loo xam ne su ñëwee yow mi ngeen toon sa néeg sax lor dang ci loro xaale. Yar leen xale yi. Fa axasahum, jàpp na leen, alxasaabu, mbugal mi. Inna fi zalika, naka nekk na ci mbugal moom jàpp leen, la ayatan, kéemaan. Wa ma kaana, waaye newut, aksaruhum, li ëpp ci ñoom, mu'minina, di nekk jullit. Li ëpp ci ñoom du jullit de. Wa inna rabbaka, naka sa borom, la huwa, sa borom, al-azizu, mooy ki nekk ci nguuram, arrahim, mooy ki yërëme de. Kasabat, weddina, waaye ma ne xawmu luutin, nitu luut, góor jigéen la, góor ak góor la. Waaw waaw, ci jamono jooju la dooroon. Kasabat, weddina, xawmu luutin, niti luut ña, almursalina, ndaw ya. Fañ dëkk si tey mu nga nekk ci réewam Siriya, moom mooy diyaaru luut ya, foofa mooy sëdu de. Is qaala, fàttali ko ba mu waxee, lahum, ñeexal leen, axuhum, seen mbokk ma, luutu, Yàlla luut. Moom it li gaa yi wax rek lay wax, baax benn la, yi Yàlla bañoon yépp ba yawmal qiyaam daf koo bañ. Kullu zaalika kaana sayyi'uhu inda rabbika makruhan. Yàlla lim bañ bañ na ko, lim bëggoon bëgg na ko, du ko sa cee. Wala a'jabaka kasratul xabiisi, ñépp suñ xàndoon di def lu bon du tere lu bon lu bon la. Li Yàlla bëggoon du ko mos a cee, du ñàkk pexe di fekk nit ñi. Luut daal wax na nitam yi, isqaala, wax na, lahum aquhum Luut, ne na leen: alaa tattaquuna, xanaa du ngeen ragal Yàlla? Mu wax rek li gaa yi wax, fi gaa yi jaar lay jaar, jërut yàgg. Kon mu ne leen: inni, naka man, rasulu, ndaw la, aminun, buñ hóolu, lakum, ñeexal leen, fattaqullaha, ragal Yàlla, wa atiixuuni, topp leen ma. Wa asalukum, laajuma leen, alayhi, ci jot ak leetar bi, min ajrin, fay, laajuma fay. In ajriya, deetuma fay, in ajri, deetuma fay, illa ala rabbil alamin, mooy ak Yàlla, moom laay séentu ci moom fay de. Gaa yu baax yëpp loolu lañ wax. Gis nga liñ digle ñoo ñëpp ragal Yàlla, Yàlla la. Waaye nag nit ñi ñoo wute ay xeeti caay-caay. Nitam ñi moom façon caay-caay ak boppam lañ am. Mu ne leen: atatuuna, ndax da ngeen di dikkee? Gis nga li passé yëpp ñoo niroo nu ñuy waxee. Suñ xagsee la Yàlla wax ne su ngeen demee wax leen nangam, fattaqul, alaa tattaquuna ak fattaqullaa ak wa atiixuuni ak wa ma asalukum alayhi min ajrin. Waaw waaw, kaay ànd ak man ma walla yoon nga ragal Yàlla, ndax nga jaamu Yàlla, waxuma nga fay ma dara, man Yàlla yore sama sala. Ñëpp loolu la ñuy wax. Atatuuna, da ngeen di dikkee, azukuraana, góor ñi, minal aalamiina, ci mindaa fooni. Ay jëf ju ñaaw mu ngi xew ci seen réew mi, góor ak góor di sëy. Wa tazaruuna, ngeen di ba, maa la nga xam ne, xalaqa lakum, bindal na leen ko, rabbukum, seen boroom, min azwaajikum, seeni jabar. Waaw, ngeen baxi fa Yàlla waxoon ne foofu ngeen war a dem, dem fu Yàlla waxul ne foofu la. Yéen daal da ngeen a ceeñ mbir yi, toon ngeen affaire yi, moo tax suñ leen buggal leen buggal ak toon dëkk bi. Bal li fi nekk daal, antum yéen, xawmun nit ngeen ñoo xam ne, aaduna, ñu jéggi day wa de. Danaa de faral di wax ne xeet wi gën a bëri ay tur ci Alquran, tur yu ñaaw, mooy wàllu. Yàlla ne la xawmun aaduna, xawmun mujrimuuna, xawmun mu'taduuna, xawmun salimuuna, xawmun kaafiruuna. Xeeti caay gu ne Yàlla tuddee na leen. Wa tazaruuna, ngeen a ngi bàyyi, maa xalaqa lakum rabbukum, li leen Yàlla bindal, min azwaajikum, seeni soxna. Ma ne ba leen góor ñi te dem wuti jabar waay, takkal jigéen. Bal antum qawmun aaduna. Yaa xubbal waay, jéggi day wax. Xaalu, nit ñi tontu nañ Luut, ne nañ ko: lay lam tantahi, soo day talut, yaa Luutu, Yow Luut, la takuunanna, da nga nekk minal muxrajiina, ñi génne dëkk bi de. Bul fàtte fii du sa askan de, ab gan nga fi. Yow da gan buy ñëw nga, soo waxee piip ñu génne la dëkk bi. La in lam tantahi yaa Luut la takuunanna minal muxrajiina. Qaala mu ne rabbi, qaala mu ne inni naka man minal xaalina, maa ngi bokk ci ñi bañ li xamalikum ñi seen jëf ci. Xalaa yaxlu am na, xalaa yaxli am na. Maa waddaaka rabbuka wa maa xalaa. Inni naka man minal xaalina, maa ngi bokk ci ñi leen bañ, ñi nga xam ñi bañ li xamalikum seen jëf yi de. Su ngi konte ñi bëggul jëf juy moyel nii góor a góor sëy daaw. Rabbi, yow suma boroom, na jini Yàlla nag ma musal, wa ahli ak suma ñoñ, mooy ñi gëm suma yee, Yàlla nga ñu musal mi ma yaxmaluuna ci jëfi Luut yi ay def. Léegi nag àddina passé nañ góor ak góor, ñu ngi ci jigéen ak jigéen. Yàlla mu ne ba lii xamee, fa najjaynaahu, musal nañ yonent Yàlla Lut, wa ahlahu ak ñoñam, ajma'iina mboole seen. Nga ne ko am ko ne woon ci kër ga di ci jabar ji la, soxna si la woon, gëmoon na ko. Mu ne illa lu yak ajuuzan màggan ma moom de fil xaabi ci des ca mbugal ma de. Ajuuz mooy ko xam ci da màggat, su dee jigéen dañ koy tuddee ajuuz, ñu tuddee ko sayxu. Mu ne ajuuzun wa haza ba'li shaykhan, jàngu ca Huud. Ndax lu tax am jabar ja moom mooy imraata Nuux wa imraata Luut, jabaru Luut ba kaanataa min ibadinaa saalihayni, dafa neexoon ci dëkk bi waa an, waaye moo ko dëkk bi ñoo bokkoon luñ gëm, doonte moo doon jabaru yonant bi. Ba mbugal ma ñëwee ñu mbugalaale ko ña gëm, bokkal gëm moom nga bokkal, koo bokkalut lu ngeen gëm bokku leen dara. Moo tax Yàlla mu ne fa najjaynaa musal nañ ko wa ahlahu ak ñoñam ajma'iina mboole seen, illaa ajuuzan lu may ak màggan ma nga xam ne fil ghaabiriina mu ngi bokk ci doon ca mbugal ma. Su ma topp bañ mbugalee ñi, dammarnaa lañ bombarde muy xam ni al aaxariina ñeneen ña, wa amtarnaa taw nañ alayhim ci seen kaw, duhul li nga taw bi nga xamoon de, matar taw la boo xam ne dañ koy nakiraal, dafa wuute xeeti taw yi nga xamoon, nakiratu nawxiya la. Wa amtarnaa taw nañ alayhim ci seen kaw, ñoom nit Luut, taw naa ci seen kaw mataran ak ab taw, fa saa ñaaw na ma ne matarul munzarina, booba taw nga xam ne ci lay xuppee gay. Inna fi daalika naka na ci bugal giñ bugal, xalak giñ xalak nit Luut ñooña, góor a góor daan sëy, la ayatan kéemaan la, ku ko defati ma mbugal. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp ku ne ci àddina ba yow xiyaam di jot, su jëfandikoo jëfi Luut te tuubu deltuwut gannaaw, suy dee ma yóbbu ko ca am nga nga xam ne fa la nit Luut ña nekk. Ñoom dañoo yëkkati seen dëkk ba bam dee asamaan, ñu toll ñu yebal xeer woo xam ne tooke mu jógee ci safara si ñu tuddee sijjiil. Xeer wu ne ñu bind ci turu borom musawwamatan inda rabbika. Inna fi dalika nekk na ci lool la ayatan kéemaan. Waaw, wa maa kaana waaye néew aksaru ëpp ci ñoom mu'miniina di gëm de. Wa inna rabbaka naka sa borom la huwa sa borom al-aziizu mu nguuram ar-rahiimu aji yërëm de. Ma kazabat weddina ashaabul aykati waa gol ba de al-mursaliina yonent ya, nit yonent Yàlla Suhaybu, Suhaybu moom it nitam ya weddi nañ ko de. Mu ne waa gol ba ñooñu weddi nañ. Xalum fàttalikul ba mu waxee ñeexal leen Suhaybun Suhaybu, allaa tattaquuna nee na du ngeen ragal Yàlla xanaa. Suhaybu yónni ci capital bi, yónni Suhaybu ca kaw ga. Ñene woon ca kaw ga mooy ashaabul aykati, waa gol ba. Ñoom ci ab xàll bu bëri garab ci lañ dëkkee woon.
Bokkut ak ñi nga xam ne ñoo dëkkoon ci teeru bi, ñooñu mooy waa Madiyana. Is qaala lahum, fàttalikul ba nga xam ne wax na leen Suhaybu, Suhaybu ne na leen: alaa tattaquuna, xanaa du ngeen ragal de Yàlla de? Inni naka man rasulun ndaw laa, aminun buñ hóolu, lakum ñeexal leen, fattaqullaa, ragal leen Yàlla, wa atii'uuni, topp leen ma, wa ma asalukum alayhi, laajuma leen, min ajrin, benn fay, in ajriya illa ala rabbil alamina. Yàlla daal moo yore suma fay de, te mooy borom bi daa fon yi. Ma ne la nit ñu ne yonent bu ne su ñëwee taw ba muy xoote yépp benn la, amut wuute. Sharaha lakum mina diini ma wasa bihi nuuhan wallazi awhayna ilayka wa ma wasayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa, yépp mooy an aqimu diina wala tatafarraqu fi. Kalimatu tawhid musta soppi, ñépp bokk lu ñuy wax, waaye caay-caayu gaa yi nag danay wuute. Wala li si nag caay-caay mooy peesekat lañ, nattkat lañ, jaaykat lañ, am na yeneen yu bon yu ñuy def. Mu yonent bi ñëw na bëgg a génne jikko yu ñaaw yooyu ci ñoom, ne leen aw fuuta leen alkayla li ngeen di natt, wala takunu ngeen la bu leen nekk minal muxsiriina, ñi perte nit ñi seen xaq yi. Yore pot boo xam ne danga sonde taat bi wala ko pot bi nga dagg gémmiñ gi, bii ci yéen, bii ci ngay jaayee, yore baskil boo xam ne peese kaay boo xam ne jaarul yoon, ngay jël xaqi nit ñi. Waylun lil mutaffifin alladina iza ktaalu ala naasi yastawfuun. Lu jëlee ngay jógee ci nit ñi mu mat sëkk. Wa iza kaaluhum aw wazanuhum yuxsiruun. Su fekkee ne dañ lay war a dang leen war a jox loo xam ne yaa koy natt jox leen, nga yóotu pot bi nga sondeel wala bi nga rukutaan wi wala nga bi nga dagg këma ji, ah, xaq jàmbur ngay jël de ba melam. Yàlla ne ala yazunnu, xanaa dafa foog, ulaika ñooñ ne annahum naka ñoom mabuusuuna, xanaa warul ne dana yegg li yawmin azim, ci bis bu mag kay, yawma yaqumu naasu, muy bis ba nit ñee taxaw, taxaw fan li rabbil alamin, ci kanam borom bi nga xam ne mooy borom bi daa jar na bis booba jar na ba aw fu alkayla ne natt yi, wala takunu min al muxsirina, bu leen wàññi bil xaqi. Wazinu, dee leen peese mandax, bil qistaasi wala bil qustaasi, ci baskil yi, al mustaqimi bu jub, baskil bu baax taajee bu baax, nga jël baskil bu baax. Wattaqullaha wattaqu lladi, ragal leen ki nga xam ne xalaqakum, moo leen bind, wal jibillata ak mbindaafoon al awwalina ñu njëkk, al xalaa'iqul uula al jibillatu. Wattaqu lladi, ragal ki nga xam ne xalaqakum, moo leen bind, wal jibillata ak mbindaafoon yi, al awwalina ñu njëkk ña. Xaalu, ñu ne ko innama anta minal musaxarin, yow sa sooy bu demal toog, yow sa xel mee yàqu, dañ laa njabar. Wa ma anta yow illa basarun, lu may nit nga, mis naa ko ñun. Wa in nazunnuka, ne liñ la foogee ne minal kaasibiina, ci fenkat yi nga bokk. Yow nga ne Yàlla la yónni, waaye ñun ñu la jàppee fenkat yi. Su fekkee ne lii ñu nekk daf laa naqari, waxal la Yàlla ji mu taw xeer suñ kaw wala mu wàcc asamaan suñ kaw. Fa asqit, rotalal, alaynaa ci ñun, kisafan, aw dogit, mina bu tukkee asamaan, in kunta nga nekka mina saadiqiina, di wax dëgg. Fekkee wax nga dëgg, waxal Yàlla mu taw xeer suñ kaw. Yéeféer a ñeme te dof. Fa kazzabuhu, ñu weddi ko, fa axasahum, jàpp na leen. Fa kazzabuhu, weddi nañ ko, fa axasahum, jàpp na leen. Xaala, mu ne leen, bañ ko waxee ne ko fa asqit alaynaa kisafan mina samaay, rotalal benn dogit bu jógee asamaan, in kunta mina saadiqiina. Xaala, mu ne rabbi, suma boroom, a'lamu bima ta'maluuna, xam na li ngeen def. Ay loolu moom jërul ngeen naan ma nangam, waxal Yàlla mu def nangam, Yàlla kenn du ko wax li muy def, xam na li ngeen ne rek. Rabbi a'lamu bima ta'maluun, xam na li ngeen ne. Décision bu muy war a jël tuune yéen a ko koy wax. Yàlla mu def kasabu, weddi nañ ko, fa axasahum, jàpp na leen, xasaab yawmin, mbugalam bis boo xam ne, yawmi zullati, mbugalam bis boo xam ne dañ lay keral.
Dañoo xëy rek wàcce tàngaay, tàng jër jaww ji. Yàlla yónni benn niir ci pénc, benn xale dox ba àgg gis niir wi ci pénc mi, mu dugg ci ron keppaar gi, mu sedd lool, mu daw dem ca kër ga ne pénc ma ak keran ca gu sedd guy. Bàyyi jee ñëw rek waxali ma sa baay jiw, ñu xootante dëkk bi yëpp ñëw ci ron keppaar gi, góor ñi jigéen ñi ñëw ci ron ker gi. Gi benn niir la la yaa waxoon ne falammaa ra'aw aaridan mustaqbila awdiyatihim qaalu haazaa aaridun mumtiruna. Ñu ne li xiin la, daf ñoo war a tawal. Mooy bal huwa masta'jaltum bihi, mbugal ngeen noonu yàkkamte dana gaaw a ñëw, moom la. Ba ñëpp duggee ci ron, mu ne malaaka bi yuuxu leen, mu yuuxu leen, ñëpp dajale na leen ñoom ñëpp kimbeekaay ci benn palaas, ba ñëpp daj daw si di ñëw di wut ker, mu dajale leen fa ba dëkk ba yëpp génn. Asaabu yawmin, bis boo xam ne yawmi zullati, bis boo xam ne dañ leen a boole di leen keral, fekk ñu ngi leen di mbëpp. Ngeen waa ji def mbëpp gi ba jàpp picc bi, ñaam na ñu xam mbëpp noonu Yàlla def picc bi. Waa dëkk bi mooy nitu Suwaybu yi, mooy waa asxaabu aykat. Yàlla mu ne innahu naka muy mbir tey mbir kaana nekk na xasaaba yawmin di mbugal a bés azimin bu mag. Hee, kere bis la fi woon, tàngoon na. Inna fi zalika naka nee na ci loolu la ayatan kii waa kaana néew ak sërum yëpp ñoom mu ngi ne jiit. Waaye mu Yàlla mu ne cooli cooli yéen bi lu mu liggéey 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 terewul éeféere yëpp rek. Wa inna rabbaka na sa boroom la huwa boroom alxasiisu mooy jot ci nguur, waaye arrahim mooy aji yërëm. Sadaqallaahu al-asiim. Ki leen doon waxtaanal di leen firil alquranul karim, seen xarit la, seen mbokk al imam Hafiz Ousseynou Bey. Assalaamu aleykum.